Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Amis très chers internautes, c'est toujours un réel plaisir de vous retrouver. Am nañu mbégte, bànneex, contentement dalal leen seen beneen numéro entretien avec un entrepreneur. Mbégte mi, bànneex bi, fépp fu ngeen mën a nekk, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziare. Yéen ñi nga xam ne nekk ci réew mi ak ñi nekk biti réew, ñi ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, seen émission entretien avec un entrepreneur, ñuy wax ak ñi nga xamante ne ni ñooy entrepreneur yi nekk ci diwaanu Diourbel la Belle, comme on l'a fait avec les autres. Tey jii tamit noonu la ñu koy amalee. Nous sommes quelque part à Diourbel, file ci diwaanu Roxu Colobane, donc ci marché Ndoumbé Diop la nekkee. Bu ngeen ñëwee foofu lee, bari na lu ñu fiy jaay ci ay yére, mais y a une différence entre ce que waa Roxu Colobane fait et les autres li ñuy def, parce que ñoom dañuy jaay li nga xamante ne ni moom la ñuy wax ci français friperie, buñ ko tekkee ci kàllaamay wolof, maanaam mooy fëgg jaay. Donc fëgg jaay bii nag, bon, c'est différent ak beneen bi nga xamante ne ni moom la askan wi daan consommer, parce que gis nañu ne askan wi bëgg nañu ko lool. Bokk na ci ndaw ñi, bu ñu waxee tey jeunesse bi dañu taamu Ruqu Colobane, parce que say bu ñu amee événement mën nañu fi ñëw def ba mu baax te kenn du xam ba xam sax lii fëgg jaay ba ñu daan gis la. On aura le temps d'en parler bu ca kanamee tuuti, mais en attendant ngeen abonné, di partager seen bi nga xamante ne nii moom moo di Baolcom, ndax lépp loo xamante ni c'est de l'actualité dañu leen koy jox live and day. Donc am nañu mbégte bu baax a baax rak ñëw fii nga xamante ne nii moom moo di seen bërëb bi, nga ànd ak sa waa ji Mor, je pense, voilà, Bariso. Donc mu nekk itam ay jantal bro yoo xamante ne nii macha Allah, toujours accueillant. Bu ngeen ñëwee fii dañu leen di dalal. Kon yéen bu ngeen bëggee lu baax rek, destination Ruqu Colobane. Bal ma nuyu ko moom Bariso, sa kilifa gi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Am nañu mbégte ñëw fekk leen seen bërëbu liggéeyukaay di Ruqu Colobane.
Oui, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu ñëpp, di nuyu waa bool ñëpp tamit, di leen sant di ci déplacement bi nii. Waaw, ñu ngi leen di nuyu daal leen ñëpp, di nuyu suñu clients yi, di nuyu Raka, waaw, Babacar Mbaye moom muy solal xale yi jigéen ñi, di siyaar ñëpp nag, di siyaar gaay yi fi nekk ñëpp, di nuyu Kagu, di leen nuyu yéen ñëpp daal, voilà.
Moom la ñu gën a jox bopp, rak moo gën a siiw sax tey booy dégg doon te ci ànd ak Bariso xaritam bi. Xale jigéen yi dañ ko jox bopp. Raka, ñi ngi lay nuyu, am nañu mbégte di la bàyyi également nga nuyu ak suñu mbokki internet yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci Baolcom.
Oui, welcome, welcome, di leen wax salaamaaleykum, maaleykum salaam, di leen nuyu waa yéen waa Baol.com, di kontante ak rafetlu tamit seen déplacement fii si Ruqu Colobane. Waaw, di leen wax tamit gàcce ngalaama yéen waa Baolcom quoi, waa Ruqu Colobane amuñ seen fay. Di wax yéen waa tamit waa Diourbel ngeen di suivre Baolcom, di abonné, di def lépp tamit, waaw.
Voilà, donc dañu njëkkee ci Mor. Mor, tey bu ñu la bàyyi woon ngay wax sa bopp ñi nga xamante ne ñi ngi la fiy fekk te xamuñu la, jël seen rek yow ngay faral di toog ci machine bi. Rakk moom mooy jëflanteeg gentleman yi, mais également di jëflanteeg xale jigéen yi, mais yow dañu lay fekk ci sa machine. Tey boo doon wax ñi nga xamante ne dañu la fay fekk te xamuñu la ak ñi nga xamante ne duñu la fekk sax tey dégg Ruqu Colobane, yow yaay kan?
Oui, man la Mor Diaw, waaw, dëkk champ de course, di jaay fëgg jaay fii si Diourbel. Maam di leen di ko wax daal, gars yi naan xam nga dañoo mënta wax daal, mais ñu ngi bëgg ci client yi, di bëgg ci ñëpp, parce que fii Ruqu Colobane, li nga xamante ni moo am Colobane rek la ñuy jéem a imposer, indi ko fii nii pour jëflante gars yi. Mais amaanaa nag li ñuy def suñu bëgg-bëgg ñu ñoom neex na leen quoi. Boo fi jëndee fii sawaay bu la jaay mun naa laa retail, defar la ko ba mu baax daal. Waaw, macha Allah daal.
Voilà, donc comme ni ñu leen ko waxee, li nga xamante ne ni tey jii moom ngeen daan dégg Colobane, parce que y a beaucoup de gens yi nga xamante ne nii dañu daan def direction Dakar dem Colobane, jàpp ne foofu rek la mbir mu baax mi nekk. Jàppoon ne itam waa Colobane dañuy tànn lu baax li indil ko waa Diourbel. Donc dañuy tànn lu baax li ba pare door a bàyyi waa Diourbel ñuy jël di indi, mais ñoom du ñu def loolu. Bu waa Colobane jógee, dañuy jógandoo ak ñoom dem fool li nga xamante ne nii moom moo baax foofu la ca Colobane, ñu indi ko file ci diwaanu Diourbel la Belle, rien que pour servir la population diourbelloise. Tey Mor, boo ñu doon wax sa apparition, kañ ngeen commencé amal li nga xamante ne nii moom moo di liggéey bu nu mel ci file nga xamante ne nii mooy Ruqu Colobane?
Waa Ruqu Colobane nag, maam liggéey bi mun nañ ne ñun dañ cee juddu quoi, muy man muy Raka, ñun ñëpp dañ cee juddu. Fëgg jaay la ñu xam te moom lañ bëgg tamit, def ko muy li nga xamante ni suñu bëgg-bëgg la, gëm ko, nekk ci, Yàlla du ñu si suturaal quoi. Parce que fëgg jaay bi nii tey ni ko waa Ndakaaru defee, amaanaa ñun mun nañoo def lu weesu loolu noonu comme ni ko waa Ndakaaru defee. Moom moo tax ñu imposer lii, xalaatuñ dara bi ñuy xalaat, ñu xalaat Ruqu Colobane, gëm ko, nekk ci ba Yàlla def li muy def daal. Ñu ngi sant Yàlla nag, waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Fii ngeen ko mas a doore wala da ngeen a nekkoon Colobane ba miin métier bi soog a ñëw imposé wu Diourbel?
Waaye fii nag dañ fay nekkoon noonu nag ak suñuy mag, suñuy mag nekk fii ba tey, ñoom ñu dem bàyyi ñu fi, ñun ñu nekk tamit gérer. Ñun ñu xool ni ñu doon jëflanteeg ñoom, ñu dem ba nekk ci daal. Affaire bi daal maam lu nekk si ñun la daal. Waaw, nekkul lu ñu for daal maam.
Voilà, donc mi ngi noonu. Ah, dégg ngeen, mën nañu wax ni réeraluñ li nga xamante ne nii moom moo di bu doon jaaroo, réeraluñ ko, ndax continuité la ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bi. Am na ñu fi fekkoon, ñooñu tàggat leen ci métier bi ba tey jii ñoom ñuy woy rakka. Ndax liggéeyu jaayam fëgg jaay nekk na loo xamante ne lu metti la?
Waaw, di leen delluwaat, di leen ziar rek, di leen bëggee, di rafetluwaay rek. Waaw, liggéey fëgg jaay moom du mën a yomb na quoi, ndax bépp jaay booy def tamit métti na, rawatina liggéeyu fëgg jaay. Nekkul un bon jour ngay ñëw yor sa xaalis ne tey ma jaay fëgg jaay. Non, non, li maximum maximum, il faut nga tarbiyu ko d'abord. Soo si juddoo, soo si mus a nekk tamit, il faut nga tarbiyu ko, ndax fëgg jaay nekk na li nga xamante ne bagage yi sew la fa faw ngay xam li ngay jëndee, li ngay jaayee ak li ngay ak communication bi nga am ak yenn certains clients yi. Yow tamit nga apaisé wu, bañ di gaaw a mer, ndax commerce dafa métti tamit. Lu nekk ngay dégg, lu ne ngay kii, mais mu li mu si mën a wax daal, en grosso modo, lu métti la tamit. Il faut nga miin ko, tarbiyu ko d'abord.
Kon mu mel dafa am benn secret bu leen di mën permettre ngeen jaay li ngeen di jaay.
Waaw, su ma neexee sax damay d'accord loolu ne am na secret, ndax ki si juddu, ki juddu si benn affaire mënut a bokk ki si judduwul. En plus tamit nga tarbiyu ko. Kon moo tax tey ñu am tey li ñu am, mun naa wax tey moo tey affaire bi xaw a yomb si ñun benn côté. Mais xëy ñu xëy un bon jour yor suñu xaalis ne tey dañuy jaay fëgg jaay, dañuy créer, ainsi de suite, ainsi de suite. Non, non, dañoo xool tey na nga xamante ne suñu mag yi ñu ngi fa doon liggéeyee fañ yemoon, ñu tam ñu comme jamono day évoluer, ñu tam ñu jël loolu commencé fa dem évoluer quoi.
Nan la bagage bi di ñëwee Diourbel? Nan ngeen koy lijjantee ba mu dikk file nga xamante ne ni moom mooy Diourbel, ba ngeen mën koo jox askan wi, mu nekk lu leen neex? Parce que tamit bu ñu waxee Colobane, lu nekk am na fa, mais tey dañuy gis ne li ngeen di indi, waa Diourbel dañu koy bëgg. Donc loolu nan ngeen koy defee?
Waaw, loolu du secret, du dara. Yow yaay xool say client liñ faral di bëgg ak tendance bi liñ faral di bëgg, li ñuy dégg si yenn régions yi, xale jigéen di ko tendance si côté habillement. Te mën naa ne habillement yooyu yëpp am na, même su amul Diourbel, bali am na Dakar. Ñun tam am nañ ay link ya nga xamante ne fa lañ samp suñu loxo, ñoom la ñuy ñoo si ñoom la ñuy taamu, ñu ñoo leen proposé ne leen bagage bii lañ bëgg. Lu su mel ni ay xeetu bagage yi nga xam ne moom la xew, ay bas large, ay oversize yu góor yi di sol. Ñun tamit dañuy dem proposer leen ko ñoo ñi nga xam ne ñooy wàcce conteneur yi. Ñun kat Diourbel la ñuy nekk di dóore, mais tamit dañoo bëgg yi xew temps xale yi di ko sol, ñu koy imposer foofu. Soo xoolee bu njëkk ay bas large amoon na, mais bu gars yi ay pain lañ doon sol, ay près du corps. Mais léegi soo xoolee koo si gis oversize lay sol. Léegi ñun dañuy waxtaan ak ñooñu di wàcce conteneur bagage yi. Léegi ñun ba ñoom suñuy dugal seeni bagage mën ñu see programmer. Noonu lay demee.
Est-ce que jënd mi aussi du nekk risque? Parce que bal bi, je pense boo koy jënd, da ngay jënd rek, li ci nekk duñu la ko wax. Est-ce que loolu aussi du nekk risque? Clients yi, est-ce que ñu ngi comprendre que ne lii du yéen aussi, yéen a ko ciy def, da ngeen di taj rek fekk ko ci?
Loolu si des fois gars yi dañ naan fëgg jaay kumpa la, si ko xamul kumpa lay doon ci quoi ci moom. Mais si ñun ñi ko xam ne au moins mën naa ne si lañ juddoo, muy man muy baristo, nekkatul kumpa si ñun. Évolution rek moo am quoi. Client bi nag mën naa xam ne kumpa la, mais client bi li mu bëgg bali dafa wuute. Bal la instant yi fu mu la lu mu la gën a cher moo lay gën a baax. Yaa xam n'importe quel bal bi nga bëgg, yaa xam n'importe quel habillement bi xale yi bëgg, am na balam. Léegi nag yaay xool yow par rapport ak selon fi nga nekk, say client li ñuy bëgg, yow bal yooyu ngay indi, te bal yooyu yëpp am na. Mais du kump, du kump quoi. Te soo ko daggee di nga xam ne lii dina rafet, mais nekkul 100 % yëpp dañuy nekk or, mais 90 yëpp mën na nekk or quoi. Noonu lay demee. Xam nga kon ki xam ki 90 yëpp nekk or tamit, bal boobu nekkul kumpa ci moom par rapport ak ki nga xamante ne xamul bal.
Tey lan la ñuy xale jigéen ñi di gën a consommer? Lan ngeen leen ëpp lu ngeen leen di proposer ci li nga xamante ne nii moom moo di roq bi?
Non, dem nañ sax ba si ruq bi ñun proposé tuñu xale yi. Ñun léegi si xale yi la ñuy topp, dañ leen déglu luñ bëgg. Bu njëkk dañ leen doon proposé, ndax commencement day métti, ndax nit soo ko bëggee changer loolu look pour mu xam ko, c'est très difficile. Léegi le fur et à mesure ak connexion yi ni mu amee, réseaux sociaux yi, xale yi tendance li ñuy solo, yenn clip yi xale yi li ñuy sol, ñu dem ba comprendre que ah, Ruqu Colobane li ñuy imposé loo loolu dëgg la, lu réel la. Léegi nag dem nañ ba xale yi miin ko. Léegi nag xale yi dañoo ñëwaat nag loolu ko ginnaaw, xale yi di ñu jox lii lañ bëgg, lii lañ bëgg. Te ñoom xale yi li ñuy bëgg am na ay bal li si mel ni ay ak actuellement ay boyfriend, Ay tubéy oversize, lu si mel ni cargo trop, surtout cargo. Les xale yi loolu la ñuy bëgg quoi di sol. Lépp lu ngant rek ñoom bëgg nañ ko. Soo xoolee old school yu njëkk yi lañ doon sol, moom la léegi gars yi di sol quoi.
Voilà, donc mi ngi noonu, seen émission entretien avec un entrepreneur. Tey jii dañuy amal waxtaan ak Bariso ak ki li nga xamante ne ni moom mooy Raka ci diwaanu Diourbel, La Belle. Ils sont connus ci li nga xamante ne ni moom moo di seen domaine. Le pourquoi, c'est parce que le travail se fait magnifique ci li nga xamante ne ni moom moo di ruq bi. Gis nañu li nga xamante ne ni moom moo di sa li nga ëpp li ngay amal ci filet moom mooy dagg di wàññi ak yu ni mel. Te gis nañu ne dagg ab yére tubaab boo xamante ni c'est déjà confectionné nekk na lu xaw a compliqué. Technique boobu noonu, loo jàng la wala don la boo xamante ni dafa nekk ci yow?
Oui, sant Yàlla te di sant Yàlla quoi. Loolu mun nañ ne maam métier muñ jàng la ba pare, Yàlla mayuñ ci don quoi. Xam nga, parce que nit ki tey man tailleur laa woon, mais tey Yàlla def na ñu ngi nekkaat, dem nañ ba nga xamante ni ñu ngi nekkaat ci jaay fëgg jaay bi. Mais Yàlla may nañ ci don bi nga xamante ni buñ téyee tubéy ni ñuy waxee Colobane nii la ñuy retaillé. Ñun xam nañ ne ñun Colobane dàqu ñu ñoo retaillé yére wala dàqu ñu ñoo defaraat yére ba mool. Mais li client di bëgg chaque jour, comme ni ko Raga waxee rek, noonu lañ ciy dund ak ñoom. Waaw, ñoom li ñu bëgg rek, suñ ñëwee mun nañ leen a jaay benn tubéy nu mu munti mel, ñun mun nañ ko modifier ba mu ni mu leen neexee, ñu defaral leen ko noonu. Soit que nga wut tubéy ñu modifier waat la, waatal la ko, defal la ko beneen genre tubéy bi nga soxla. Moo xam nga dem télécharger ko ñëw indi ne lii laa bëgg, boo ñëwee ruqu Colobane di nga ko am daal bu soobee Yàlla.
Da ngeen di créer yéen tamit li nga xamante ne nii moom moo di style yoo xamante ne yéen a koy def à travers seen imagination, à travers seen xalaat.
Waaw, loolu dañ koy def, dañ koy faral di def ay yére africain yu bari yi nga xamante ni affaire art yi nga xamante ni maanaam lépp lu xeetoog ci yére rek bu wàccee rek, lépp luñ ci mun a liggéey daal. Yow na nga bëgg rek, yow neen lii daal laa bëgg, nga ñëw ruqu Colobane, jàppal na yow yaa ngi Colobane Ndakaaru, parce que lépp lu fa am rek mun nañ sax lu ko raw am na fii nii si Diourbel quoi.
Turu Ruqu Colobane, da ngeen a bëgg a indiwaat, déplacé li am fële moom ngeen indi, wala inspiration boobu noonu fan la jógee?
Waaye inspiration boobu noonu mun naa ne mu ngi jugee ci li nga xamante ni comme fii bu ñuy dagg bal yi ni Colobane di mel, noonu la fii doon mel. Xam nga, nit ñi ñëpp nekk benn business bi nekk fi, gars yi di jënd ak jaay, ñii di ñuy dagg, ñiy dagg bal bi dagg, ñii di jënd di jaayaat. Léegi xam nga ku ci nekk di ci gis sa bopp. Des fois nga gis ki nga xamante ni da doon toog koñ ba sax, mais bu ñëwee ba gis gars yi di jaayante, maa moom day mujj amour boobu noonu da koy jàpp ba mu dugg ci business bi. Léegi nag gars yi naan ruqu Colobane, tuddee ko, dem ba nga xamante ni affaire bi dem ba nga xamante ni mu nekk ruqu Colobane. Maam du li nga xamante ñun ñoo ko ñoddil suñu bopp de, gars yi ñoom ñoo ko inspiré wu wax ñu ko quoi, ruqu Colobane.
Kon su ma la déggee, nekkul ne rek ñi am place ñoom ñooy bànneexu ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bi, mais jeunes yi aussi dañuy ñëw fii di jëlaat ci yéen, di dem di jaayiwaat.
Waaw, bien sûr, gars yi fii ñu si bëri dañuy ñëw fii, dañuy ñëw jënd fii ay bagages, muy ci place bi, muy ci beneen place, parce que ñun ñëpp benn lañ. Parce que tamit toll nañ fi nga xamante ni ñun dañoo war a liggéey rek, liggéey rek moo ñu war a ñor quoi. Kon tey boo ñëwee fekk ay ñaari xale yi nga xamante ni macha Allah ñu ngi liggéey, yow bu fekkee jeune nga, nga am jom rek, boo gisee loolu noonu rek sa xel war na laa mun a may ci nga liggéey, parce que nit ki ci li ngay am rek ci nga mun a tedd quoi. Bul xool borom milliard, bul xool borom million, bul xool kii war naa maa kii kii, déedéet. Yow jaayanteelal sa bopp rek, xel moom mooy na xel daal, waaw.
Lan ngay wax jeunesse bi nga xamante ne nii kon ñoom du ñu faral di ñëw fii pour taaba taaba jënd morceau 500 jim cee am benn 1000 francs, jeunesse bi nga xamante ne dañuy toog rek di naan ataaya, message bi nga leen di lancer ñoom jeunesse bi ñu dugg ci li nga xamante ne nii moom mooy di wàllu entrepreneuriat?
Waaw, affaire bi moom pour wàllu entrepreneuriat, li ma ci maanaam jox ci jeunesse bi di ko joxaale sama bopp tamit mooy mbir mi nekkul li nga xamante ni maanaam da ngay toog di xaar kenn. Jugalal sa bopp nga jaayante ko, xam ne lépp Yàlla la quoi. Muy maanaam jugal rek ak sa xel, parce que nit ki wutal li nga xamante ni li nit ki bëgg rek nga mun a am ci moom weccet. Xam nga ne lii war naa ko mun a am ci moom weccet rek, nga jaayante loolu noonu, suñu borom dala ciy jàppale, parce que kenn moomul dara, lépp Yàlla la. Mais nañ jéem rek, nañ jéem, muy ci morceau yi, muy ci lu munte nekk, boo ci jéemee rek jaayante ci rek di nga gis yoon daal, waaw.
Voilà, donc mu nekk lu am solo seen émission entretien avec un entrepreneur. Wax naa leen ko léegi, di leen ko waxaat tey, ñi ngi filee ci ruqu Colobane. Bu ngeen fi ñëwee, lépp loo xamante ne da ngeen ko bëgg rek bu ñeel ay habillement, ay chaussures, ay sac yoo xamante ne ni original, c'est la qualité qui fait la différence. Mën ngeen a jënd ay yére, mais qualité bi ak yàggaayu yére bi ak yére yi nga xamante ne ñu leen koy proposé, vraiment bu ngeen ko jëndee di ngeen ci am mbégte bu baax a baax a baax. Rakka, gis nañu ne Diourbel metti na, ndax Gisoo ne file nga xamante ne nii fi la toll tey waroon na ko mën dépasser ci li nga xamante ne nii moom moo di mode?
Waaw, su ma neexee sax may la Diourbel, yenn région dañ leen a raw si côté mode, côté mode. Waaw, loolu c'est vrai. Des fois nga wax ko nag mu métti, mais gars dañ leen raw si côté mode, ndax mode bi tey instant yi fi mu nekk nii nii nii, képp ku am, soo xoolee tey, képp ku am portable déjà buy connecté rek war nga di suivre mode. Am yenn page yi nga xamante ne nga ko di ko suivre pour xam mode, ndax si li nga nekk rek na bëgg ko rek si la nga di suivre. Moo tax booy yi dañoo mode day na raw, mode dafa raw booy yi. Sa rakatu sakatuma ak Jurbel nekkul ñëpp nag 100%, mais booy ñu ngi miin. Ndax lu des fois nga man soo xoolee tey booy fi ne ki ma ko njëkk jaay fi dama ko proposé jour ba mu ko njëkkee sol, dafa dem benn milieu ba nga xamante ne fu nit ñi dajala, ku si mel ni stade, gars yi di ko ree, nee ma dafa jëlaat jëkkataa ñibbi. Te xool tey boyfriend tey fi mu toll si dëkk bi, amatul góor, amatul jigéen. Xool tamit cadre cargo, te mode bi sax dépassé na cargo instant bi, te booy a ngi ci topp si cargo yi lagar lagar yi. Léegi nag tant que léegi nag ñoom nag il faut ñu mun di suivre, jël seen xel yóbbu ko feneen, ndax soo bëggee benn affaire da nga ciy dox di si gëstu. Habillement def instant yi defe naa ñëpp ko bëgg tey. Léegi nag habillement yi ñoo bokkul. Kon nag booy dañoo war di topp mode, ndax instant yi si àdduna lañ nekk. Àdduna soo si nekkee da ngay bëgg sa bopp, te bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla bokk. Mais booy rek di leen conseiller naan la xel yëpp matul tamit. Yàlla des fois teg na fi ña nga xamante tamit may leen tuuti xel bi nga xamante ne am nañ ci luñ ci mën a def ci booy bër booy yi, mais may leen lépp nag. Si loolu ñu may rek ñun dañuy tasaare rek. Su la waxee nga comprendre, su la neexee soo ko su la defalee tamit naay, su la jaayee tamit la nga xamante ne la ah lii kon moo xew, lii ko wala lii moo correspond ak fi mode bi toll. Soo accepté ñu defal la, soo accepté na duñ la forcer, mais ñun dinañ la wax li nga xamante ne looloo nekk au top, waaw.
Bali nan ngeen koy daggee ba xale jigéen ñi mën xam ne tey ay tubay ngeen indi, ba ñu mën xam ne tey suba lile mooy am ay t-shirt. Donc loolu nan ngeen koy defee ak seen ay clients ba ñu miin li nga xamante ne nii moom ngeen leen indi bés bi nga xamante ne nii moom ngeen war a dagg?
Waaw, loolu moom mun naa ne métti na, méttiwul, ndax comme man nga xamante ne au moins mun naa ne yor naa képp ku nekk sama client, dama yor sa contact. Moo xam ma lijjanti la ma ñàkk laa lijjanti, mais dama yor sa contact. Lu si mel ni jeudi moom la gars yi def luuma marché bi, mais ñun dañoo dépassé le jeudi, dañoo forcé ba lundi gars yi dagg ay bal. Des fois samedi sax, su weekend bi samedi sax matinal bi sax ñu dagg leen ay bal. Lépp luñ ci dagg lu ne wala bagage bu ñu am su ñëwee, su mel ne soo daggee lundi, mardi wala mercredi nga estati say bagage. Ah, boyfriend am na, jean am na, bagage yu jigéen bu am rek dañ koy am, même bagage yu góor bu am rek dañ koy am ne lii am na, estati ko, xam nga tasaare ko tamit. Noonu noonu daal la ñuy joobe. Léegi nag booy dem nañu sax mercredi jotee ñoo lay woo, yow sax doo tal bind na bagage bi am nañ. Nag chaque instant yi doon lay woo, lii laa bëgg de, lii moo am. Loolu su am nga ne ko ah xam naa jeudi dina am wala lundi dina am. Message boobu daal li ñuy jàllante ak suñu clients yi ba nga xam ne ñoom bagage bi ñu bëgg suñu leen nee jour tel suñu dikkee dañ ko fi fekk, voilà.
Voilà, donc xamante nañu ñoom ak clients yi, c'est très important. Mor Bariso, donc gis nañu ni y a pas longtemps ñi ngi defaraat fi nga xamante ne nii moom moo di seen marché bi, mais est-ce que gisoo ne tey jii nii waroon nañ leen mën accompagner ci beneen anam ba file nga xamante ne nii moom mooy seen ruq bi ñu defar ko ba mu rafet, ba mu gën a mën a accueillir seen clients yi nga xamante ñoom ñooy def déplacement tey ci côté autorité yi, ndax ak ceetaan amul ci li nga xamante ne nii moom moo di seen bërëbu liggéeykaay? Parce que nit ki aussi amul lu dul bërëbu liggéeykaayam ak këram, ndax tey bu ngeen yendoo fii ba ngoon jot, feneen fi ngeen di dem moom mooy seen kër gi nga xamante ne fa ngeen dem pour mën dallu.
Waaw, dëgg la, loolu de ñu ngi ciy jooy nag lu bari quoi, parce que ñun mun naa ne ci marché bi lañ nekk. Xëy na tamit am na lu ci bëri raw nañu, am na lu ci tuuti xam nañ ko ci, parce que biñ xëyee tey ci jeudi bi nii sax di dagg bal bi, gars yi ñëwee xaw nañoo pousse suñu table tuuti, mais gars yi ñoom nee nañu carrément da ngeen di sësale seen table. Ñu ne leen ñun bañu ñu sës, parce que dañoo sës. Ñoom li ñu sant lépp def nañ ko. Fi mu toll nii boo xoolee mbedd mi, mbaar yiñ takkoon nii ay genre morceau pour naaj bi, pour suñ bagage bañ a yàqu, dindil nañ ñu ko. Jël nañ place bi, nee nañu 1 mètre 50 ngeen di am. Te fi ñu nekk nag mun naa ne rue la, mun naa ne du rue, parce que foofu mbaaru fëgg jaay la. Mais gars yi wax nañ wax ba nga xamante ni gars yi def nañ ko benn genre yoon bi nga xam ne ñu ngi koy jooytu nag. Xamuñu fu ñu ko war a jooytoo, mais ñu ngi koy jooytu pour ñi nga xamante ñoo ñu si mun a dimbale, ñu dimbale ñu si. Ba même sax bu ñuy def dara, ñu war nañoo mun a ñëw wax ñu si dara quoi, avertir ñu, mais dañuy xëy un bon jour rek ñëw defal ñu lu leen neex. Waaw, loolu moom lu ñu métti la daal.
Tàgguwuñ leen, dañu ñëw rek Di imposer li nga xamante ne ni ñoom moom la ñuy def.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ndax man moom bi may xëy si presque ragal sax moom a njëkk a xëy si fop. Man bi may ñëwee actuellement boobu amoon na leneen lu may lijjanti, mais bi ma ñëwee damaa fekk gars yi dagg mbaar yi, pousse affaire bi, wax dëgg fa Yàlla.
Te yéen a ngi fay li nga xamante ne ni moom ngeen warloo ak mairie bi comme il se doit, mais dafa mel ni kon ñoom aussi joxuñu leen seen wàccuwaay comme ni leen ko war a joxee.
Waaw, ñoom joxuñu suñu wàccuwaay, wala soit que boog kiñ bu fekkee marché bi tamit amut délégué, ñu xam daal ñun daal wax dëgg fa Yàlla, parce que nit ki tamit avant bu fekkee da nga koy defal dara, war yaakaar naa ne maanaam kii bi war na mun a daw, pib bi war na mun a daw, mu xam ne lii kat heure jour bii nii kat lii nii dañ koy war a dindi. Mais xëy xëy un bon jour rek ñu ne leen dagg leen mbaar yi, yóbbu leen table yi. Jeudi bi ñu ne léegi dañuy buusaat table bi tuuti pour mun a jaay, parce que dañuy bàyyi yoon bi, ñu ne ñu noonoo faaw ngeen dugalaat seen table daal.
Mais est-ce que Ruqu Colobane aussi ak fi mu toll tey ci ni ñu koy déggee Diourbel, waruñu woon am genn mbootaay war a kuréel goo xamante ne ni tey suñu amee lu leen metti war nañu mën a jaare foofu noonu pour daal di fësal seen ak ñàkk kontaan ci lu nu mel?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que ñu ngi ciy waxtaan nag, ñu ngi ciy waxtaan lu bari. Bëgg nañ loolu noonu doxale ko, parce que mun naa ne ànd nañ ba pare, xëy na defar kuréel gi rek pour dem moo tax, mais ànd gi moom yàgg na avant leneen moom. Ànd gi moom am na fu kenn jugee moom ñun ñëppay jug moom, wax dëgg fa Yàlla.
Raxa, dundin bi fii, dajaloo bi, donc comment ça se passe? Nan ngeen di nekkee fii ensemble? Parce que bi ñu ñëwee justement dañ leen fekk ngeen toog di waxtaan en toute complicité. Nekkin bi fii ci ruq bi.
Waaw, nekkin bi si ruq bi nag, macha Allah laa ci wax quoi. Nekkul lu Raka la, nekkul Mor la, nekkul Ruqu Colobane la. Comme sànq li nga doon wax Mor rek, di ko laaj naan ndax comme Ruqu Colobane nekkul yéen kese, am na ay ñi nga xamante ne ay njogaan lañ, mooy comme ni expliqué woon ñiy jënd di jaay. Soo xoolee ñi nga fekk bi nga doon ñëw si rue bi yëpp, ñoo anaama sax ñoom ñoo ñu fi jiitu avant ñuy ubbi. Pour lan? Pour bëgg li ñu am. Comme ñoom suñ daggee, ñoom ñu jënd dem jaaywaat. Heure añ dañuy ñëw toog, ñu barkeelu, bokkandoo lépp dund. Mais heure jaay rek heure jaay la. Comme Diourbel, soo xoolee marché bi su commencé 8 heures ba 1 heure, heure añ day pause. Suba la moo commencé waat dëgg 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 5 heures la. Comme ñun dañoo am habitude di fi guddee ba 21 heures, moo tax ñu bëri sax marché bi di fi tàmm di fi guddee sax ba 20 heures. Moo nekkaay bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun ak gaay benn lañ nekkaay, dañuy toog kafre su heure pause dañuy kafre, def lépp dund paradise quoi, macha Allah moom.
Lan moo leen gën neex ci li nga xamante ne ni moom moo di liggéey bi ngay amal muy jaay fëgg jaay?
Amour laa ci am, dama ci am amour quoi. Xam nga lépp looy def te amoo ci amour, yow nga bagoo. Man loolu ma ci gën a neex, voilà.
Kon da nga bëgg li nga xamante ne ni tey moom moo di mode, ñu koy gis ci soirée yi, parce que gis nañ da ngeen leen da ngay accompagner tey ji waa Diourbel, et surtout dinañu ci wax bu ci kanamee tuuti. Kon dafa mel ni mode loo xamante ne da nga ko bëgg, kon da nga bëgg li nga xamante ne moom mooy gis ailleurs, waa Diourbel adapté wu ci loolu ba kenn bañ leen raw ci li nga xamante ne nii moom mooy mode.
Surtout ça, du ma ne sax waa Dakar, ndax man xam naa fi may gisee, man dépassé naa sax, xam naa waa Dakar, ndax waa Dakar waa Dakar la rek. Man maa ngi xool feneen, maa ngi xool feneen. Moo tax yenn marque yi su ma gisee sax benn inconnu romb fii sax, jaay ma ko sax, mu sol ko sax, dama ko boobu ñëw, mu ne ko li nga sol ni rafet na. Comme cela veut dire soo dee mode da nga naan ciy teg marque. Voilà, loo tax tey man damay am fierté sax jaay ki nga xamante ne man dama koo proposé ne ko defal lii, defal lii. Man dama si am fierté si côté boobu quoi. Client bi nga xam dafa ñëw ne wàccee naa la sama bopp, lii laa bëgg a sol, nangam sangam, mu ne ko ah, soo defee nii, def nii, sol lii, gënal ko lii, mixel ko, da nga ciy am ndam quoi. Te loolu yëpp mode la quoi.
Voilà, am nañu mbégte vraiment ak contentement, bànneex ñëw fii nga xamante ne nii moom mooy Ruqu Colobane. On a parlé ci li nga xamante ne nii moom mooy la situation de ce local bi nga xamante ne moo nekk fii ci marché Ndoumbé Diop. Donc je vous le dis et je le répète, vous pouvez venir ici, mais profiter également des habits de qualité, mais également des chaussures, ay sacs, lépp loo xamante ni c'est de la classe, c'est de la qualité, c'est de la mode, mën ngeen ko fekk fii ci ay prix yu xeewale. Donc Rakka ak Barizo, bu ngeen ñëwee, bu ngeen amee lu rëy, mën nañu ko def ba comme ni ngeen ko bëggee. Ah, bu ngeen bëggee également lu rëy, am na fi. Donc lépp loo xamante ne daal lu baax la, mën ngeen ko fekk. En tout cas Barizo, am nañu mbégte bu baax a baax di leen wax bonne continuation ci liggéey bi nga xam ne yéen a koy amal, parce que quoi qu'on puisse dire, yéen a ngi jàpp ci li nga xamante ne nii moom mooy développement Diourbel. Donc ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu doon seetaan ci seen émission Entretien avec un entrepreneur.
Waaw, maa leen di bëggee, maa leen di santaat bu wër, di leen jox seen wàccuwaay yéen, di bëggee ñëpp nag, di bëggee gaay Ruqu Colobane bi yëpp nag. Waaw, bàyyiwuma kenn, di bëggee Yuusu am di, waaw, ay Maxtaar, Alaaji Matar, gaay yëpp, ay mbay bi jaay daal yi, ñëpp daal maa ngi leen di bëggee daal.
Waaw, yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal. Bëggee naa leen di bëggee seen télé bi nag. Yàlla na ko Yàlla def ay gandi télé yooyu noonu, comme ni ñuy déggee ay RTS, ay TFM, affaire yooyu noonu ñu leen fay déggee ci barki Seydina Mohamed. Oui, kontaan.
Voilà, Barizo la moom itam mi ngi file. Bu ngeen ñëwee, lépp loo xamante ne ni donc da ngeen ko bëgg a wàññi rek, bu ngeen ñëwee fii, bu ngeen jëndee ba pare, mën na leen ko wàññil. Mon ami, mon frère Adé Optique Assane depuis Médina, ñi ngi lay bëggee bu baax a baax, di la wax képp ku bëgg également ay lunettes yu rafet de qualité, moom daf koy jaay. Rakka sax su bëggee yeneen i lunettes aussi mën na ko jox comme yi nga def nii. Voilà, donc dañ koy voilà, dañ lay boole ak moom, incha Allah rabbi. Donc Rakka, ñu bàyyi la également nga tàggoo ak waa Diourbel ji nga xamante ne ñoom ñi ngi lay seet.
Waaw, di wax gàcce ngalaama rek population Diourbel quoi, rawatina yéen ñi nga xamante yéenay wàcc ci suuf di fësal yenn yi nga xamante am ñi nga xam ne sax tey suñ ko seetaan dañ naan ndekete lii am na Diourbel quoi. Kon yéen la ñuy njëkk a gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, ndax lu mu métti tamit ak lu mu xat-xat des fois ngeen jaar fi, xam nga siiwal ruq bi tamit, yéen tamit kenn amul seen fay. Rawatina tamit clients yi nga xam ne dañu fiy ñëw tout le temps ak ñu fi du ñëw ak ñu koy dégg te bëgg koo xam, ñëpp ñu ngi leen di wax ni gàcce ngalaama, kontaan nañ ci, ndax ñoom rek ñoo tax tey ñuy ubbi. Ah, waa Diourbel rek a tax ñuy ubbi. Su nekkutoon ñoom kon dañuy toog suñu kër, duñ defi leneen. Di wax mention spéciale tamit à tout le monde quoi.
Voilà, c'était votre émission Entretien avec un entrepreneur. Ce fut un immense plaisir de partager avec vous. Vous, yéen ñi nga xamante ne yéen suñu ay amis très chers internautes, di leen wax abonné leen, partager, jox leen beneen numéro ci seen beneen émission Entretien avec un entrepreneur. Allez, bye bye.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.